Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ahsana xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saabam ak liggéeyaa konam bu mag ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuuri wa alihi. Salaatu googu lañu ànd ak yéen, nga xam ne juróom-ñaari baat la, muy salaatu gu am doole, gu gàtt te ëmb maana yu xóot. Te xam ngeen ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, jullig Yàlla ci yonent bi mooy assanaau alayhi fil mala'il aala, ñu di ko tagg, Yàlla di ko tagg ca malakut malaul ala. Loolu moom la imaamul Buxaari yu jële ci saxiixam, jële ko ci an Abil aliya. Sunu sang nag Muhammad, Yàlla nga julli ci moom, mi nga xam ne mooy an nuur, mooy leer ga. Dañoo melal yonent bi ci nuur, ni ko Alxuraan waxee: xad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabun mubin, suratul maida aaya 15. Am na ci lenn ci mufassiroon yi nee nañ an nuuru fii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye mooy leeruk njub, leeruk yërmande. Wa daa'iyan ilallahi bi isnihi wa siraajan muniran, suratul Ahzab aaya 46. Wa alihi, alihi ñi nag mooy ñooñ yonent bi attahiruun. Am na ñoo wax ne alu nabi nag mooy ñi topp yonent bi rek, ni ko imaamu Shaafi waxee, waaye am na ñoo wax ne mooy alu Aliyu, alu Jaxfar, alu Uqayl ak alu Abbas. Kon salaatu gu fees dell mi ngi nii: allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nur wa alihi. Xam ngeen ne allahuma cosaan nga mooy yaa allahu, miim googu ñu sàdda moom la ñu wattee yaa unni daa yi. Moom allahuma siqatu duaa yi la. Ñëwoon nañ ci salli, Yàlla nga julli ci sunu sang. As sang mooy almatbu almutaax. Yonent bi nee na ana sayyidu wala di aadama yawmal qiyaama wala faxra. Yawmal qiyaama maay sangu doomu aadama yëpp. Waxuma ko nag ngir pukkari, dama ko wax modestement ngir sant Yàlla, tudd xew yi ma defal. Lii Muslim moo ko soloo. An nuur moom itam mooy yonent bi. Kon gis ngeen salaatu gi mi ngi noonu, melal yonent bi ne moom mooy an nuur. Loolu ñëw na ci Alxuraan, wax naa ko: xad jaakum millaahi nuur wa kitaabun mubiin. Am nañu wax mooy nuurul hidaaya war rahmati wal irshaadi, leeruk njub, leeruk yërmaane, leeruk irshaad. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy gindi nit ñi, di leen niital, di leen leeral, di leen gindi jëmaleen ci dëgg. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii, waaye bu ñu ko jàngatee ci wet yu bare bare, dañuy gis muy salaatu gu fees dell. Xoolal rek, juróom-ñaari baat la, te xam ngeen ni juróom-ñaar li muy wund ci wàllu adat, adat bu capital la. Waaye boo xoolee allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nur wa alihi, soo ko arrêté da lay jox 1104. 1104 boo ko arrêté da lay jox 92 fois 12. Kon li mu salaatu gi moo jàpp fukki Muhammad ak ñaar, 12 Muhammad. Kon xam ngeen ne loolu am na doole. Wala bu la neexee nga ne 1104 li mu salaatu gi moo jàpp waliyu 46 la, nga multiplier ko par 24. Te xam ngeen ne 24 mooy li mu xarafi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba tey bu la neexee 1104 boo xoolee 368 mooy sallallahu ala Muhammadin, boo ci bënul alif googu 368 mu jox la fois 3 mu jox la 1104 di salaatu gi.
Kon allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi, boo ko dee xool ci adat day mel ne ñetti sallallahu ala Muhammadin la. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii, mën nañoo yem fii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.